Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom, wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Kawteef ca Ziguinchor, Adama Bodian moom la seexam daal di faat ci anam yu doy waar. Bu ngeen teewloo mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñu ñëw ak yéen ci xibaar bi ci nu mu gën a yaatoo. Comme rek niñ ko waxee woon ca ndorteel ba, dañuy wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Ginnaaw nakar ak tiis bi nga xamante ne kon moom moo wàcc ca Ziguinchor, rawatina kon quartier boobee di Kandé Badian ak famille ba nga xamante ne kon ñoom ñoo fa dëkk, mbir mi daal di tàbbi ci seen kaw niki guddik àjjuma. Xibaar boobee nag l'Observateur ñoom ñoo ko fësal kon niki samedi 14 juin, ginnaaw kon xibaar yi nga xamante ne kon ña ngi ko doon amal. Ci loolee kon ñu wax ne moom Adama moomee daal dinay ñàkk bakkanam ginnaaw ba ñu ko jamatee kon ay ciseaux. Loolee nag seexam moo ko def rek. Ñoom ñaar ñooñee mën nañ ne kon ñuy ay demoiselles yu toll ci 22 at dëkk kon ca Ziguinchor. Moom Adama moomee, ginnaaw kon bor boo xamante ne kon doxoon na ci digganteem ak seexam bii di Awa, mu lebaloon ko rek ci lu toll kon 600 wala 700, ginnaaw kon ba mu daal di remboursé comme seexam boobee di Awa. Mu mel ne kon rek Awa da ko dafa daal di jox rek Adama 2000 francs ngir delloo ko ko, waaye mu mel ne kon loolu arrangé wu ko woon benn yoon. Li nga xamante ne kon moom mooy 2000 yooyee rek Adama daal di ko koy delloo, waaye mu mel ne kon yemul foofu, ndax ginnaaw bi rek loolee indi na ay jafe-jafe ñoom ñaar seen diggante, ndax Awa moo Adama moomee ñàkk bakkanam dafa sàkku woon kon Awa daal di koy fay xaalisam complet rek ci benn yoon. Waaye rek kon fa mbir ya mujjee neexul, ndax loolee mujj naa indi ay jàppante, muy bagaar bu éclaté kon ci ñoom ñaar rek. Loolee kon ci la Awa daal di jëlee ab paire de ciseaux kon avant rek mu koy jamate ki nga xamante ne moom mooy seexam bii di Adama ba mu daal di ñàkk bakkanam. Waaye rek kon ci xibaar yi nga xamante ne jot nañ ko, mbir moomee ka koy nettali rek du kenn ki nga xamante du kenn kudul ki nga xamante ne moom moo jëf-jëf ji di Awa Bodian devant les enquêteurs rek. Mu mel ne kon moom moo daal di kon confirmer ne moom moo jamate ki nga xamante ne moom mooy seexam boobee di Awa ba mu daal di rek ñàkk bakkanam. Loolee nag Awa moom moo ko wax ci audition bi nga xamante ne kon doon na ko amal, ñu daal di koy reprendre rek ci fi nga xamante ne moom mooy L'Observateur. Loolee nag daal di nekk mbir mu doy waar bi nga xamante ne kon biñ ko yëgeeg léegi lëmbe na li nga xamante ne moom mooy réseaux sociaux yi. Waaye rek kon mu mel ne internet ya kenn ku ci nekk ma ngay àddu ca mbir ya di laajte rek lan moo xew. Yërmande dafa amatul war, ndax bu demee ba diggante ay jumelles yi nga xamante ne kon dañoo war a protégente, kenn ku ci nekk rek di yëkkati ñaawteef di ko teg sa morom, mbir mi doy na waar lool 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 lool. En tout cas ñi ngi ñaanal ki nga xamante ne moom moo fi jóge muy Adama Bodian, suñ borom daal di koy yërëm, jéggal ko ay bàkkaaram te tàbbal ko ajanatul firdawsi. Waaye ki nga xamante ne moom mooy Awa moom itam mbir mi doy na waar lool. Dinañ wéy di topp xibaar bi, xool fan la wànneen di mujjee ki gëtam. Leneen loo xam ne amaat nañ ko ci information rek, ñu ñëw ci ak yéen ci nu mu gën a yaatoo. Bile yoon kon dañuy àddu ci faatu Mor Seck, ginnaaw bi ñu la xamlee ne kon désormais division des investigations criminelles daal dinay teg loxo ci li nga xamante ne rek moom mooy mbir ya. Mu mel ne kon ginnaaw libération mi ñu ko xamal, yokku na ci ne kon parquet bu Pikine Guédiawaye mi nga xamante ne kon moom moo autosaisir ci dossier boobee daal dinay ordonné benn ouverture enquête boo xamante ne kon confié nañ ko police judiciaire. Ci fàttali, famille boobee rek nekk kon famille yu Mor Seck dëkk ca Wakhinane Nimzatt, ña ngay accusé ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa police yu Yëmbal Nord mi nga xamante ne kon jàpp nañ ne ñoom ñoo dóor seen doom joojee ba mu daal di ci jaare rek ñàkk pakkanam. Waaye mu mel ne rek ginnaaw loolu kon commissaire bi daal di nay weddi kon tuuma yooyee nga xam ne teg nañ ko ci kaw, wax ne kon ñu jëf mbir moomee amul kenn koo xamante ne bokk na ci ñi nga xamante ne kon ñoom ñooy seen ay effectif. Ci loolee kon li nga xamante ne kon ñu mën a xaar résultat autopsie yi nga xamante ne kon parquet bi ordonné na ko, ndax dinañ ci mën a déterminer li nga xamante ne kon moom mooy cause exacte yi nga xamante ne moom moo waral faatu Mor Seck boobee. Waaye rek kon mën ñoo orienté bañ mën a dem kon ca njeexitalu enquête bi. Ci biir enquête bu ñeel braquage suivi de meurtre bu Modou Mbacké Ndiaye mi nga xamante ne kon moom moo nekkoon convoyeur de fonds bu établissement Abdou Aziz Diop.
La division des investigations criminelles daal dinay identifier benn bande de quatre personnes yi nga xamante ne kon mën nañ ne ay voisins proches la ñu woon. Bokk na ci benn charretier buy wuyoo ci MN, nekkoon rek chef présumé bande boobee, waaye ab mécanicien boo xamante ne ma ngay wuyoo ci Seba, ñu koy woowee kon Balen. Mën nañ ne kon ñoom ñoo daal di orchestré li nga xamante ne moom mooy mbir ya. Ginnaaw bi ñu ko espionné kon xamoon ne rek dafay jël kon saa su nekk xaalis bu baree bari di doxanto ak moom avant rek kon ñuy passé ci acte ba. Loolee nag mi ngi am kon niki la 5 juin bi ñu weesu vers 20 heures. Kon ba tey rek ñu xamle ne MN moomee moo daal di alerter rek complice am yi par téléphone dès que rek mu daal di seen kon ki nga xamante ne moom mooy Modou Mbacke Ndiaye moomee mu daal di quitté kon ca bërëb ba mu doon liggéeyee, waaye rek daal di yor sac à main boo xamante ne saa su nekk rek dafay am xaalis ca loxoom. Bi ñu profité wee nag ci fekk boobee kon ña ngay nekk ca préparation wu li nga xamante ne moom mooy tabaski. Ginnaaw kon ba ko groupe ba rek toppee rek ba nga xamante ne foofu mooy koñam di Afia 6, fi nga xamante ne kon fa lañ ko daal di agressé violemment devant sa famille. Mu mel ne kon bi nga xamante ne moom it ma ngay bañ li nga xamante ne rek moom mooy sàcc ga nga xamante ne ñoo ngi ko doon amal ci seen diggante ak moom, moom Modou moomee ci laa koñ koy jamate kon ay paaka yu bëree bëree bëri. Ginnaaw kon ba mu mujj ñàkk bakkanam ca ba ñu koy évacuer ca fa nga xamante ne moom mooy hôpital. Ginnaaw kon enquête ba nga xamante ne kon ubbi woon nañ ko ci njiitalu commissaire Ousmane Diop, mu mel ne rek rapidement daal di nay kon concentré wu rek ci li nga xamante ne moom mooy entourage victime bi, waaye rek ci ndimbalu li nga xamante ne moom mooy caméra de surveillance yi ak li nga xamante ne rek moom mooy surveillance discrète ñi nga xamante ne ñoom ñooy jegeñaale yi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekkoon, waaye rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy témoignage yi nga xamante ne daal dinañ accuser ki nga xamante ne moom mooy MN moomee, ginnaaw bañ ne da doon semer doute après bi nga xamante ne kon defkatu ñaawteef yooyu daw ne rek bande boobee rek moom la ñëpp rek soupçonné woon ci ñaawteef boobee nga xamante ne am na fa. Commissaire bi nga xamante ne itam moom moo yoroon mbir ya di commissaire Ousmane Diop, moom itam daal dinay rek retracer ay échange téléphonique entre MN moomee ak Balen avant ak après ak pendant li nga xamante ne moom mooy agression bi. Ñi ngi ñaanal ki nga xamante ne kon moom moo fi bàyyeekoo muy Modou Mbacke Diop, fi mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jugee, suñu borom daal di koy yërëm, tàbbal ko àjjanatul firdawsi. Waaye rek kon yéexee ñu di wax ne kon woy leen di topp Medina TV ci programme yi, partager, abonné, like, leneen loo xam ne amaan nañ ko ci information saa su nekk ñu ñëw ci ak yéen ci nu mu gën a yaatoo. Jërë ngeen jëf.